Salaamaaleykum mbokk yi, yéen ñuy suivre ci seen site internet luttetv.com. Tey nag ñoo ngi fii Grand Yoff, Mobile lañ seet si, laaj ko ci combat yi nga xamante ne jóge na si diggante Doomu Dangu wala boog diggante Sokh ak Ramdan, ak combat bi nga xamante ne mu ngi si jëm si, muy digganteem ak Doomu Dangu. Mobile, ñoo ngi lay nuyu.
Waa, ñu ngi leen fay bu baax waa Lutte TV. Waaw, di sant Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di ñaanal sama waajuru góor yàlla xare ko àjjana, di ñaanal sama yaay mu yàgg fi lool, di ñaanal Saliou général yàlla xare ko àjjana. Di leen wax ne ñu ngi leen fay bu baax.
Nga dugg ren ci TFP bi, bëre sa ñaari combat nga ñàkk ko. Damay njëkk ci bu Sokh bi, est-ce que mën nga ma wax combat boobu lan moo la ko xañ?
Waaw, boobu waroon ñàkk la rek. Mooy comme li may wax chaque jour, jàmbaar wéet du ko tere xeex. Heure bu ñu ñëwee stade, ku ñu xawul rek di nga xam ne kii fooyewul liñ ko dugal, di nga xam ne bu ñu duggee TFP bi te duñ di nelaw. Heure bu nu sumee ko ni nu war a mel dinañ ko mel. Bu arbitre bi sifflé, lu ñu yaakaar ne bu ñu ko defee am ndam, dinañ ko def am ndam. Ndax dinañ am ndam wala duñu am ndam nag, loolu Yàlla la wóor. Yee, mais lépp lu ñu war a def ñu ngi koy def. Te kuy seetaan si kalaaf bi di nga xam ne kii mi ngi pare chaque jour ni mu war a pare. Mais dañu jàpp ne daa jotagul rek, Yàllaa ñëwagul. Waaw, boo xoolee amateur yi, combat boobu mooy combat bi leen gën a métti ci kalaaf bi, parce que daf leen wóoroon ba wóor na lii nekkuloon làmb juy jeex ci une minute. Mais nag amaana Yàlla noonu la ko tuddee. Mais boo xoolee ba bi muy jeex, lépp lu am ci làmb ji maa ko def. Mooy li ma waxoon rek, première interview bi ma jël boobu, benn combat dawalul, dama la ne lépp luy am ci kalaaf bi maa koy def. Boo xoolee man innové naa kalaaf bi, tax naa ñëpp di jéem.
Lan mooy sa problème ba Mobile bu ñëwee, bu sumee ko, ñëpp dañ ni Mobile liggéey na, muscle yi macha Allah dina génn, di nga andi doole, di nga yëngal stade bi, su arbitre sifflé duñ la xàmmeeti? Lan moo waral loolu?
Waaw, mooy Yàlla moo ñëwagul. Chaque jour sama carrière bi ma débuté ba fi ma toll, heure bu ma simee ko ñëpp dañuy nangu ne Mobile ngi fa, muy yi ma am ndam ak yi ma ñàkk. Mais bu Yàlla ñëwee, loo def day yomb. Mooy bisu ñàkk du bisu am. Mosoo gis ku war a ñàkk ñëw doon ndaanaan bëre ba àdduna bi yëpp jóg taxaw. Boo waree ñàkk, cuuma ngay doon. Li war a daan ngay jël dëpp ko def leneen. Loolu la rek.
Est-ce que nekkul ni ñàkk a diriger bi moo waral ngay ñàkk combat yi?
Damaa diriger Ramdaan te dama kaa ñàkk. Man ak moom bi muy jeex ci saako yi la jeexee, te pourtant nekkul sama tànk moo doon dem ginnaaw ba ma sës samay saako, moom ci ay saakoom la sës, fa la jeexee. Kon maa ko diriger, moo lay wan ne daa waragul ñëw rek. Man ak Soq ci digg géew bi la jeexee. Demul fenn, dew ma fenn, fi mu taxaw la taxaw, suul ay tànkam ne du arrière, ma ne du ma arrière, fa la jeexee.
Arrière leen yéen ñaar, mais tamit keroog yéen ñaar ñëpp nit ñi dañ leen a jépp parce que combat bi yàgg na te neexul.
Waaw, parce que boobu nekkuloon combat bu ñu ñëw di ko asaaloo. Man ak moom ay mbëru gox lañ, ay mbëru dëkk lañ, ay mbër lañ yoo xamante ne àdduna mooñ topp. Boo xoolee journée yu ñu bëre ci kalaaf bi, am na ay journée yu mu wuteel, parce que du ñu benn ak ñiñ ko bokkal. Ay mbëru gox.
Ci naka doo leen benn ci naka?
Ci lu bari. Mooy làmb ji am na lu mat 9000 licenciés, mais daa am ay mbër yu bokk bayre, ay mbër yoo xam ne ñoo tolloo cëfar cëram, ñoo tolloo feeling, ñoo tolloo lépp, daf cay am.
Kon daal yaa Sokh yéen a tolloo feeling, yéen a tolloo cëfër cëfër.
Waaw, amaana am na lu ñu bokk ci làmb yu bari, comme xeetu gox yi ñu dëkkee dafa am yu ñuy méngoo. Li muy incarné ci làmb xëy na bokk na ak jab bi may incarné, xaw na jegante quoi, ba tey du bokk ak ñeneen ñi.
Ramdaan nag lu ngeen bokk?
Ramdaan Saalum.
Saalum Saalum nga.
Man Ndofane Lageen laa dëkk, sama yaay dëkk Guinguinéo.
Ci làmb laa wax, loolu ay mbokk la ci làmb.
Ci làmb géew géew lañ fi bokk.
Kon bokk leen style daal.
Non, bokkuñu style, bokkuñu sax li ñuy incarné.
Beneen combat moom moo ci des, muy sa diggante ak Doomu Dangu. Gis nga ni mu def Sokh, te tamit loolu moom xam naa ne loolu la fas yéene jëflante ak yow.
Waa, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu si ndam rek, di wax ne li mu def Sokh làmb la rek, Sokh it mënoon nag koo def. Waaw, parce que boo seetaanee kaawa bi moom moo ko njëkkee, amaana kee da koo kaawate suivre ko, moom mu kaawa kee suivre ko, eggali li muy def. Kon moom it mënoon naa demee noonu ci moom. Dañ koy ñaanal loolu jikko, ñaanal Sokh li ci kanamam tamit. Waaw, parce que làmb la rek, ñun ñëpp ñoo far. Waaw, mais di ñaan Yàlla defal ma ndam ci kawam.
Balaa maa ñëw si kooku sax, damay ñëwaat ci Sokh. Yéen ñaar gis nañu avant ngeen di bëre affaire dafa tàngoon, léegi ngeen bëre bëgg a nekk ay gaañ, parce que dégg naa sax da ngeen a combine.
Non, du caaganu avant ñuy bëri affaire dafa tàngoon, léegi ñu bëri bëgg a nekk ay gaañ, du caaganu gaañ ak leneen sax. Mais làmb la woon, dañ ñu boole woon, fay ñu xaalis, dañ ciy def li mu laaj, dañ ciy def li mu laaj, jox ko àqam ba mu mat. Buñ ci jógee nag ay doomu aadama lañ, ñun ñëpp ci dëkk bi lañ dëkk quoi.
Léegi ay gaañ ngeen, dégg naa de.
Non, mosuñoo noonu.
Mais xaalis moo ñu boole woon, suñu liggéey la. Dañ koy def ba mu jeex, bu jeexee nag après mooy loolu.
Combine bi am na, da ngeen a combine?
Waaw, mun na nekk. Waaw, mun na nekk dañoo combine.
Ah, sa adversaire waxoon na ko bu ngeen di bëri am daan neen da ngeen a combiné ak Sokh.
Mais sama combat ak moom moo gën a yomb man ak Sokh. Xanaa man ak moom dañoo combine. Man ak moom tarxiis ko jeexal, xanaa loolu gën a yomb.
Da ngaa tarxiis, ma foog dala fàq nga def kara bi.
Seetaanaat ko bu baax rek. Man maa ko fàq, moom mu rëpp trois appuis, may daw di ko jekkali ji joggi ci saako bi tarxiis. Mais lépp jël la rek, moom moo am ndam daal.
Waxoon nga ma tamit yaa leen ëpp doole ñoom ñëpp. Lan moo tax sa doole utiliser woo ko pour daan leen?
Ba nii loolu moo am. Heure bu ma simee ko, àdduna bi dañuy nangu ne maa leen ëpp doole. Ba suba it loolu laa gëm, loolu moo nekk ci man. Bu ma pertoon trois combats yëpp ci classe bi, maa ci ëpp doole. Bu ma gagné woon trois combats yëpp ci classe bi, maa ci ëpp doole.
Sa combat ak Doomu Dangu, est-ce que mën na la andiwaat ci classe, ci poule bi?
Waaw, sama combat ak Doomu Dangu mun na indiwaat classe bi, day damay continuer waat sama yoonu làmb, waaw.
Sa combat mën naa jaxase poule bi. Sa combat ak Doomu Dangu, est-ce que mën naa jaxase poule bi?
Dégg nga lu ma la wax, daf may mun na ma indiwaat ci classe bi, du tee daf may continuer woo sama yoonu làmb quoi.
Lan moo lay may ndam ci combat boobu?
Comme ni ma doon ñëwee stade laay ñëwee. Comme ni ma ñëwee combat yi ma yàq ñàkk ni, noonu laay ñëwaatee. Doole ju wóor, physique bu wóor, ñëw ambiance ba mu neex, toog xaar Yàlla. Dafa am loo xamante ne ñun mbëri ñoo ko moom, am loo xam ne Yàlla moo ko moom, dañ koy bàyyi ak moom. Xam nga lu mbëri moom mooy amateur, li koy neex ci làmb, bëre daan moo ci gën a tuuti. Li nga xam ne mooy neex amateur yi ci làmb ak reporter yi, bëre ak daan moo ci gën a tuuti. Leneen neex ci làmb mooy boo simee koo jekk sa cëfër cëfër, say takkaay. Waxuma amateur, loolu mooy jëlee sax tubaab bi Europe ñuy seetaan si. Li leen di neex ci làmb mooy ñu ñëw, parce que boo xoolee bëre daan matul 5 minutes, te amateur yi 17 heures la ñuy ñëw stade ba 19 heures di xaar combat bi. 17 heures ba 19 heures, lan nga war a satisfaire amateur yi? Chaque jour ñuy toog te duñ namm kër ga. Dafa am solo ci làmb. Ñun lépp dañ koy joxe ba mu mat sëkk. Leneen li ci des nag, yëfi Yàlla la, ñu bokk ak moom, lu mu ci dogal ñu ànd ceeg moom, xam ne loolu la. Mais lépp lu ñu warloo ak amateur yi ci cadre entraîné ba mel ni ñu war a mel, ñëw ambiance, indi supporter yi ñu war a indi, lépp nañ ko def bu soobee Yàlla.
Li leen warloo ak promoteur bi yëpp, est-ce que yaa ngi si?
Waaw, dégg goo mu wax ci man leen, te gëm naan dinañ liggéey ba mu jeex te du wax ci man.
Moom tamit li ko warloo ak yow tamit mu ngi ci.
Waaw, sant Yàlla, mu ngi ciy jéem bu baax a baax a baax.
Loo seq ak Modou Lo yow?
Modou dara, ma nekk xale dëkk Grand Yoff, mu dëkk Parcelle, di ma béggee tamit, ma koy dégg quoi, di dégg ay yóbbanteem yee.
Da ngeen ànd di entraîner yéen ñaar?
Non, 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 du ñu ànd entraîner.
Yow ak Modou yéen a ngi contact, doon ngeen contact, nga ne léegi àndu leen entraîner.
Non, contact guñ, contact guñ, gars yi ñooy wax rek. Daf may béggee daal, mais tamit waaw.
Mais yow loolu dal na la, wax boobu. Wax boobu dégg nga ko? Ñu ne Ramdan ak Mobile ak Modou Lo day, wala boog ñu ne Mobile ak Modou Lo dañuy ànd di entraîner.
Waaw, dégg naa ko, dégg naa ko. Dama koy dégg comme ni nga koy déggee rek.
Mobile, bàyyil nëbbatu bi rek nga wax. Est-ce que li Modou Lo su ko déggee du la mere sax ngay nëbb seen relation?
Modou lu may mere? Non, ànduñu entraînement man ak moom. Damay dégg daal ne ku may béggee la, ay nitam dañ ma koy wax. Heure bu ñu la génnee télé day wax ci yow lu rafet, affaire yooyu noonu quoi.
Léegi est-ce que amul dara loo xamante ne metti na Mobile, loo xamante ne bëgg na ko wax te waxu ko ba léegi?
Waaw, li ñu metti bari na. Boo xoolee suñu combat bi passé, liñ ci jóge moo gën a yéeme. Parce que tamit dama yaakaar ne buñ jëlee CNG ñu teg ko fii, dañ ne ñoom defar làmb moo leen tax a jóg. Ne ñoom dañoo fekk ay xale yu waroon nekk ay bandi, ay lii, tey làmb moo leen defaraat, c'est parce que CNG moo organisé làmb nii wala. Mais li commencé am nii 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 nii, waxuma la bandi, mais licence yi lay jël tegaat leen ci kaw tali bi, ñooy agressé. Chaque jour.
Comme lan?
Chaque jour yaa ngi dégg mbëri naan damaa bëri ñu dagg ma 5 millions, ñii naan lii, ñu naan lii. Man dama bëre ba pare fayuñu ma, ñu téye sama reliquat. Waaw, mais imagine toi CNG ñoom bureau bi ñu doon professionnel yi ñu jël na ñoom ñooy CNG, ñu jël xaalis ñu téye ko, nga dem di leen laaj, ñu ne noo amaguñ preuve, dañuy xool. Imagine loolu.
Ba léegi nii joxuñu la sa reliquat?
Ba nii joxuñu ma sama xaalis.
Lan nga def?
Ñu biñ fa demee di wax, biñ ma wooyee ma ñëw, dama ñëw ñu ne ma dafa am ku ñu wax ne yow yaa ko jam. Man leen ndax yéen a ko gis? Ñu ne déedéet. Man leen ndax dañ leen a jox image buy wane man may jam nit? Ñu ne déedéet.
Ñu ne ma yaa ko jam, ma ne déedéet. Ñu bind benn kayit jox ma ne ñoom amuñu ci preuve, dañ leen ko wax, mais ñi ngi xool. Léegi imagine leen, léegi ñoom bu ñu demee ba xool gisuñu, ñu ne du man, léegi ñu war ma jox sama xaalis, man ban droit laa am si ñoom? CNG moom rek mooy am droit ci kaw mbër yi, mbër yi amuñu benn droit ci CNG. Pourtant mbër bu tardé heure dañ lay dagg, mbër bu dóor mbër foo ko warul dóor dañ lay dagg. Mais léegi CNG bu defee lu mu warul def, lu ko mbëri di def? Pourtant chaque jour nga gis mbër fi daw di songu tarxis si digg géew bi daanu. Géew bi promoteur bi def ko fa, CNG ko fa def. Kan la ñuy dagg? Mais CNG moom rek ay daggee, moom rek ay jël ay daan di teg ci ko mbër yi. Mbër yi amuñu benn dogal ci làmb. Te mbër mooy làmb, lépp mun naa ñàkk, làmb di am. Mais bu mbër ñàkkee, làmb jeex na, c'est fini. CNG mun naa ñàkk, mbër di liggéey ak promoteur direct ci ngor te di làmb dina am. Ménageur mun naa ñàkk, mbër wax ak promoteur jël xaalisam, làmb am. Mais bu mbër toogee amul, CNG tëj leneen tëj, ñoom ñëpp ñun ñoo leen di fay. Nañ ñu respecté. Jël xaalisu nit téye ko ne ko aw ma ci yow preuve, mais maa ngi dem xooli. Léegi boo demee xool ba amoo preuve, nooy def? Da ngay ñëw rek ne ko am, après moom mu dem toog, du am lu mu wax.
Mais kañ la yaa ko jam, yow jamoo ko?
Dama ko gisul sax. Man toog naa rek bañ indil ma nit sama cumukaay, Pa Thiam ànd ak Garga Mbossé, indi benn booy na ma kii nee na da nga ko jam. Stade bu fees dell ci digg géew bi, CNG yor seen caméra bopp, ñu ne mais ñoom mënuñu gis ne man maa ko jam.
Sa ménagère, est-ce que am na loo xamante ne taxawaay ba bu mu ci taxaw?
Sama ménagère lan la ci man? CNG taxaw, reliquat bi du jaar sama loxo ménagère, si CNG lay def direct, CNG ñoo koy jox sa ménagère. Ñu téye ko, duñ ko téye ne la mu ngi nii, mais joxuñu la. Da ngay ñëw toog ñu naan reliquat am egsi na ci kan la nekk, mais duñ ko mën a joxe sa parce que diw nee na lii, nee na laa, nee na laa.
Kon sa licence jotagoo si?
Non, am beneen ménageur bu dem bind foofu ne man dama ko saaga ak yeneen ak yeneen ak yeneen quoi. Moom mu bind loolu ne man dama ko saaga, dama ko dépassé tamit. Ñoom tamit nee nañ ci loolu tamit dañ ciy jafanduwaale quoi. Mais lii ñu bëgg a def nii, bu naree continuer, làmb ji dina demee neneen. Te boo bëggee dégg dëgg, day continuer, parce que déparé woon nañ ko ci ay Gris Bordeaux, Eumeu Sène ngay dégg nañ leen temps ak ni combat bi demee woon. La de Guiers 2 del nañ 7 millions, Balla Gaye del nañ 5 millions, nii ak nii ak nii. Léegi commencé nañ éliminer reliquat mbër, da ngay bëre ba pare ñu ne la doo fayeeku. Buñ moytuwul loolu mooy continuer.
Lan lañ war a def pour am solution?
Am solution mooy ñi ci kaw te jiituñ ci làmb, ëpp ñuy cër fuuf, ñoom ñooy toog di xool muy raam di ñëw. Te fii à mesure muy dem, ñun dina métti si ñun, mais si ñoom lay gën a métti, parce que ñoom li ñuy jël si ñoom jëlaguñ ko si ñun. Dañ ñaan yàlla nag yegg ci kasa yi ñuy yegg ñoom, mais ñoom ñoo war a jóg parce que ñoom ñoo mën a diriger, mais pas ñun.
Loolu moo la metti woon. Léegi sooy tàggoo, lan ngay tàggatoo?
Waaw, may tàggatoo xanaa santaat yàlla rek. Waa sant sama kàddu gu mujj moom du ma ko wax 2018, loolu kay du ma ko def, mais santaat yàlla bu baax, sant tamit sunu waa kër, sant ñi ma nekkal fii, sant sama papa bu baax, maître Ousmane Seye, sant sama yaay Marie, sant Mohamed Seye, waa kër gi yëpp ñoom, waaw, am Ousmane Thiam xamante ne man ak moom ñoo koy lonkoo ci WhatsApp bi guddi gi, mu jël gauche ba jël droite. Xam nga, sant waa kër gi, ñoom Aysatu suñu jabar, xam nga, sant Aysatu bu baax, sant waa tàngoone waa kër gi yëpp, bàyyiwuñ kenn daal, ku lim juum. Di gërëm sama gars yi fële, ñoom sëñ Saliou Sey, ñoom Papi Sey, ñoom Bébé Sey, bàyyiwuñ kenn, di wax Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg. Waaw, rendez-vous le 23 juin.
Est-ce que da nga bëre sax yow le 23 juin? Est-ce que di nga bëre?
Waaw, buñ ma joxee sama reliquat.
Buñ la ko joxul tamit de, buñ la joxee sa licence da nga bëre moom.
Non, buñ ma joxee sama reliquat, parce que buñ ma joxul sama reliquat du ma jël beneen avance. Ah, bu ma jëlee beneen avance ñu téyewaat reliquat boobu nag.